Amma lu mel ni xam bërëb ba muy faatoo, nee nañu sunu boroom daa bind malaaka moo xam ni da koy booloo képp ku juddu, malakul arham la tudd. Saa su jigéen ji amee doom, sunu boroom da koy digal mu dugal ca biir jumbu xub xale ba. Am nañu wax ni ca biir toq maniyu wa bu nekkee ci biir ndeyam, mu dugal ca dara lu bokk ci suufus fa muy faatoo. Moo tax jaam bi lu mu wër wër faaw mu dellu ca bërëb ba mu war a faatoo. Xëy na mooy walla wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha, wallahu a'lam. Nee nañu malakul mawti daanañ ko gis bu njëkkoon. Mas naa ñëw ci yonente Yàlla Suleymaan alayhi salaam di xool wenn waxambaane wu nekkoon fa moom, mu tàmbali di lox ba mu fàddeew ba gisatu ko. Mu ni Suleymaan alayhi salaat, boo gisoon li ma gis danga ma xettali. Mu ni ko nu ma lay xettalee? Mu ni ko dangay digal ngelaw li mu yóbbu ma siin. Mu daldi def noona. Ba malakul mawtu dellusee ci Suleymaan alayhi salaam, mu laaj ko lan moo taxoon nga doon xool waxambaane woowu. Mu ni ko saa boroom dama digaloon ma ngëb ak ruuxam siin, ba noppi ma gis ko fii fi yow, ma yéemu lool. Ginnaaw lii lañu xibaar Suleymaan alayhi salaam ni ko ca bis booba la faatu. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na diggu bàyyi may yépp ci tudd Yàlla subhanahu wa taala la takku. Ku ci bàyyi tudd Yàlla subhanahu wa taala, sunu boroom rocc sag ruu. Ba tey al ashari yu wax na ci sajratul yaqin ni malakul mawti bu ñëwee ci ab jaam ngir rocc ak ruuxam, ruuxi da ko naan duma génn li fekk sama boroom digaluma ko. Mu ni ko sa boroom moo ma ko digal. Mu ni ko anan luy xamle loolu? Mu ni saa boroom moo ma digal ni ma duggal ci yaram wii ginnaaw ba mu ma bindee, te booba yow nekkoo fa, nga bëgg maa génne. Su ko defee malaaka mi day dellu fa Yàlla subhanahu wa taala ni ko saa boroom sa jaam boobee nee na nangam ak nangam, te mi ngay sàkku ci man màndarga. Sunu boroom ni ko wax na dëgg, boo demee àjjana watt fa benn pom boo xam ni sama màndarga ma nga ca, te wan ko ruuxuk sama jaam boobu. Malakul mawti dem watt pom boo xam ni bismillahi rahmaani rahim lañu ca bind, ñëw wan ko ruugi, mu daldi nangoo génn ànd ak cawarte. Ba tey wax na ci téere boobu ni sunu boroom bu bëggee rocci ruuxuk ab jullit, malakul mawt day ñëw ci wetu gimiñam ngir rocci ruux gi. Su ko defee zikkar ni ko doo jaare ci fii ndax man maay ak fayam. Mu dellu ci boroomam wax ko loolu, mu ni ko jaareel ci geneen wet. Mu daldi jaare ci wetuk ñaari loxoom, ñu ni ko doo jaare fii ndax da daan saraxe ci nun lu bari, di raay bopp jirim, di bind xam-xam, di dóori jaasi ci doqi yéefar yi. Mu daldi jaare ci ñaari tànk yi, ñu ni ko doo jaare fii ndax da daan dox di dem ci jullik mbooloo, di seeti ñi tawat, di teewe jataayi xam-xam yi. Mu daldi jaare ci ñaari nopp yi, ñu ni ko doo jaare fii ndax da daan diglu zikkar ak Alxuraan. Mu daldi jaare ci ñaari bët yi, ñu ni ko doo jaare fii ndax da daan xool Alxuraan ak kanami boroom xam-xam yi. Su ko defee malakul mawti delli ci boroomam ni ko saa boroom, sa jaam ba neena nangam ak nangam. Sunu boroom ni ko dangay def sama tur ci sab loxo, bu ko ruuxu sama jaam bu gëm boobu gisee dana la topp. Mu door a bind turu sunu boroom ci loxoom door a ñëw. Bu ko ruuxu gisee door a nangoo génn, du am benn mettit ci yërmande Yàlla subhanahu wa taala. Loolu moo di lii sunu boroom di wax ulaika kataba fi xulubihimul iman, ak li muy wax afaman shara allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nuurin min rabbi. Deesu ko mbugal, du gis tiiti yawmal xiyaama. Nee nañu am na lu mat juróom dañoo mel ni tooke juy raye, waaye am na juróom yu leen di luggu. Luggu mooy faj. Adduna tooke la juy raye, dëddu moo koy lugg. Alal tooke la juy raye, asaka mooy ak luggam. Wax tooke la, tudd Yàlla subhanahu wa taala mooy ak luggam.
Ak dundu tooke la, jaamu Yàlla subhanahu wa taala mooy ak luggam. Mbooleem at mi tooke la, weeru koor mooy ak luggam. Nee nañu jaam bi bu tolloo ci roccikuk ak ruuxam day am kuy woote naan bàyyi leen ko mu noppalu. Naka noonu bu ruugi agsee ci ay bëti woomam akub jumbuxam dana am ko wax ni bàyyi leen ko mu noppalu. Bu demee ba agsi ci bulli gi mooy baat bi, dana am ko wax ni bàyyi leen ko mu tàggatoog cëram yépp, bàyyi leen ko mu tàggatoog cëram yépp. Su ko defee mu ni bët yi assalaamu aleykum ba yawmal xiyaamati. Kon nopp yi, loxo yi, tànk yi, ruu gi doog a tàggu bakkan bi. Yal na nu Yàlla subhanahu wa taala musal ci gëm guy tàggu aw làmmiñ ak xam Yàlla guy tàggu xol. Bu li amee loxo yi ak tànk yi dara dootu yëngutu, bët yi dootuñ gis, nopp yi dootuñ dégg, yaram wi dootut amati ak ruu. Nee nañu seytaane ci waxtu wii day dikk toog ci wetuk boppam naa ko bàyyil diine ji nga nekkoon ndax nga mën a mucc ci tartar yi nga nekk. Ndegam lii la demee te mbir mi lu tar la, maa ngi lay dénk ngay toroxlu tey jooy tey dundal guddi gi ci julli ak jàng Alxuraan ngir nga mën a mucc ci sawara. Mas nañoo laaj Abu Hanifa radiallahu taala ban bàkkaar moo mën a rekki ak ngëm. Mu ni bokkaale Yàlla subhanahu wa taala ak bàyyi sant Yàlla subhanahu wa taala ci may gi mu lay may ak gëm. Naka noonu bañ a ragal sag mujj ak tooñ nit ñi. Li ci ëpp ku boole yii buy génn àdduna du génnaale ak gëm bu ko sunu boroom dimbaliwul te xeel ko. Nee nañu waxtu wi nit ki di faatu waxtu wu tar la woo xam ni day mar lool, seytaane itam jug ngir bëgg a rocci ak ngëm ci moom, yore bëtum ndox ñëw ci wetuk boppam di yëngal ndox mi. Bu nee ko may ma ma naan, mu ni ko weddil yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama, ma may la nga naan. Bu fekkee ku texee di la day weddi ngir marum metti daa di nekk yéefar door a génn àdduna. Bu dee ku texe nangu loolu day xalaat la ca kanamam. Nee nañu Abu Zakariya bi muy bëgg a faatu am na xaritam bu ñëwoon ci moom di ko sa la ilaha illallahu Muhammadu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, nangu koo wax. Ba ca yoonu ñetteel wa mu ni ko duma ko wax. Xaritam booba mel ni ku xam. Nes tuuti Abu Zakariya xool ay bëtam daa di ni ndax wax ngeen ma dara? Ñu ni ko nee nañ la ilaha illallahu Muhammadu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama ñaari yoon, nga mel ni ku dëddu. Ba ca yoonu ñetteel wa nga wax ni duma ko wax. Mu ni saytaane moo dikkoon yor kopp bu def ndox taxaw ci sama wetu ndeyjoor di ko yëngal ni man ndax am nga ci xaajo? Ma ni ko waaw. Mu ni ma neel Isaa doomi Yàlla la subhanahu wa taala, ma lànk. Mu ñëw ci samay tànk wax ma loolu, ma lànk. Ca yoonu ñetteel wa laa ko wax ni duma ko wax. Mu sànni kopp ba daw. Na ngeen xam ni Iblis laa doon tont, waaye tontuwuma leen. Ashhadu an la ilaha illa allahu wa anna Muhammadan rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Mansuur Ibnu Usmaan nee na ab jaam bu ak faatoom jigee sunu boroom day séddale léppam juróomi xaaj. Alalam ñi koy donn la koy jox, ruugi malakul mawti, ndawalam sax yi la koy jox, ay yaxam suuf si la koy jox, aw yiwam ay xuloo waaleem la koy jox. Saytaane daa di dikk ngir rekki ak ngëm ci moom. Nee nañ ruugi bu génnee ci yaram wi dana woote ci asamaan yi lu man ñetti yuuxu naan yow doomu aadama yaa bàyyi àdduna am àdduna la bàyyi, yow doomu aadama yaa rey àdduna am àdduna la rey, yow doomu aadama yaa dajale àdduna am àdduna la dajale. Saa suñu tëralee néew bi fa ñu koy sange dana woote ba tey lu man ñetti yooxu naan doomu aadama ana sa yaram wu dëgër wa tey jii Gisuma ku la gën a doyadi. Ana sa làmmiñ wu leer wa tey jii, gisuma ku la gën a noppi. Ana soy soppe tey jii, gisuma ku la gën a wéet. Saa yu ñu sàngee néew bi ci ay mbalaan dana woote ba tey lu man ñett yuuxu, naan yow doomu aadama, yaa ngi jëm ci tukki sori te amoo ab yóbbal, yaa ngi génn ci sa kër te doo ci dellu mukk, yaa ngi wàcc sablal jëm ci néegub ay tiit. Saa suñu yenoo néew bi dana woote ba tey lu man ñett yuuxu, naan yow doomu aadama, texe nga tey bu fekkee daa nga tuub, tuskare nga tey bu fekkee sa boroom mere na la. Bu fekkee teg nañu néew bi fa ñu koy jullee dana woote ba tey lu man ñett yuuxu, naan yow doomu aadama, lépp loo jëfoon léegi nga daadi koy gis, bu dee lu baax bu dee lu bon. Bu fekkee teg nañu néew bi ci pimnu bàmmeelam, pind mooy cat, dana woote lu man ñett yuuxu, naan yow doomu aadama, ana lan nga defoon ci sag dund ngir bërëb bu ràpp bi? Ana lan nga defoon ci sa alal ngir sa ñàkk gi? Ana lan nga defoon ci luy leeral sa lëndëm gi? Bu fekkee teg nañu néew bi ci biir bàmmeel bi dana woote lu man ñett yuuxu, naan yow doomu aadama, yaa ngi nekkoon ci kaw suuf si di ree, tey nga nekk ci biir suuf si di jooy. Yaa ngi nekkoon ci kaw suuf si di wax, tey nga nekk ci biir suuf si ni ceel. Bu fekkee ñépp dem nañu, sunu boroom subhanahu wa taala ni ko yow sama jaam bi, wéet nga lool, ñépp bàyyi nañ la ci lëndëmu bàmmeel. Danga ma daan moy ngir nit ñi, waaye tey dinaa la yërëm yërmaane joo xam ni mbindeef yépp danañ ci yéemu, ndax man maa la gën a yërëm ci sa ndey tey jii. Anas radiallahu taala anhu nee na suuf si bis bu set ak guddi gu nekk dana woote lu mat 10 yoon ci 10 baat. Yow doomu aadama, yaa ngi dox ci sama kaw te ay sax ñoo lay mujj di lekk boo nekkee ci sama biir. Yaa ngi bég ci sama kaw te boo duggee ci sama biir da nga jàq. Yaa ngi dajale lu xaraam ci sama kaw te boo duggee ci sama biir réccu. Yaa ngi puukarewu ci sama kaw te boo duggee ci sama biir da nga torox. Yaa ngi dox ci ak leer ci sama kaw te boo duggee ci sama biir ci ay lëndëm ngay nekk. Yaa ngi ànd ak mbooloo yi di dox ci sama kaw te boo duggee ci sama biir da nga wéet lool. Ba tey nee nañu bàmmeel bis bu set dana woote lu man ñetti yoon, naan man maay néegu wéet, loo ma dencal yow doomu aadama. Man maay néegub lëndëm, man maay néegub ay sax, loo ma fàggul. Ba tey nee nañu bàmmeel bis bu set dana woote lu mat juróomi yoon, naan maay néegub wéet, wutal lu lay wettali boo duggee ci man yow doomu aadama. Man maay néegub laajug munkar ak nakiir, wutal lu lay wettali boo duggee fu man, te mooy baril jàng alquran ak laa ilaha illallahu muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Man maay néegub lëndëm, leeral ma ci julli guddi. Man maay néegub wéet, wutal ab lal ci man, te mooy jëf ju yiw. Man maay néegub ay jaan, wutal lu lay musal ci ñoom, te mooy bismillahi rahmaani rahim ak bari looy jooy. Ba tey nee nañu jamono ji gën a metti ci néew bi mooy bu ñu ko tegee ca bàmmeelam ba suul ko, ba ay mbokkam dem ak i doomam ak i soppeem bàyyi koog boroomam. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama mas naa wax sayyiduna Aisatu radiallahu taala anha ni ko lii tar na lool, yow ndey julli ñi, del jëf lu baax. Jamono ji gën a tar ci néew bi mooy bu fekkee ki koy sang dikk na ngir di ko sang, di tekki ay jaaroom wala muy summi mbubbam wala muy dindi kaalaam. Bu boobaa ak ruwam dana woote ci kàddu goo xam ni mbindeef yépp danañ ko dégg ba mu des nit ak jinne, naan yow mi sang summil sa ndànk, ndax léegi laa noppi ci coonay malakul mawti. Bu ñu ko sottee ndox dana woote naan yéen sangkat yi def leen ndànk, bu leen solal ndox mi, bu leen ko tàngal, sama yaram wi daa am mettiit yu ci nekk ngir génn ruu gi.
Bu ñu ko sangee ba sang ko ba teg ñaari tànkam, dana woote naan: sàngkat yi, bu leen dëgëral càngaay ci sama bopp ba ma mën a gis sama ñoñ ak sama alal ak samay doom, ndax tey laa leen di mujj a gis, tey jii laay teqalikoo ñoom ba yawmal xiyaam. Bu néew bi génnee ci këram ba tey dana woote naan: yéen sama mbooloo, bàyyi naa samay soxna, bu leen kenn lor, bàyyi naa samay doom, bu leen kenn lor, maa ngi génn sama kër te dootuma ci duggaat mukk. Bu ñu ko yonoo dana woote naan: yéen sama mbooloo, bala ngeen maa dugal ci sama bàmmeel, xaar leen ba ma digluwaat kàddug samay doom ak samay ñoñ, ndax tey jii laay teqaliko ñoom ba yawmal xiyaama. Bu ñu ko yenni ko ba dox lu man ñetti jéego, dana woote ci kàddu goo xam ni lépp lu Yàlla bind dana ko dégg bam des nit ak jinne, naan: yéen samay soppe, yéen samay mbokk, yéen samay doom, maa ngi leen di dénk bu leen àdduna wor, bu leen saytaane war ni mu ma wore. Bu jamono fo ci yéen ni mu foye ci man, xalaat leen ci man. Maa ngi nii bàyyi naa sama alal jépp, samay ñoñ moom ko, te kenn yenulu ma dara ci samay bàkkaar. Fim ne àdduna mi ngi may xisaab, ngeen topp ci man nii nar ma bàyyi ginnaaw léegi. Saa suñ ko jullee ba am ñu dellu ci ay ñoñam, danaan: yéen samay mbokk, bu leen dellu, xaar leen ba ñu suul ma. Bu ñu ko tegee ci kaw bàmmeel bi danaan: yéen samay mbokk, xam naa ni léegi ngeen bàyyi ma ci biir sama bàmmeel, ma weet lool, waaye bu leen ma bàyyee ñaanal. Bu ñu ko suulee ba noppi danaan: yéen sama ñoñ, mboolem sama alal ji bàyyi naa ko ci yéen, bu leen ma fàtte ci ñaan ak sarax. Fi mu ne xaaja woo naa leen lool te xamal naa leen Alxuraan ak i teggiin. Lii am nettali la. Aboo Xulaabata mas naa gént armeel boo xam ni bàmmeel ya daa xar, mboolem ña nekkoon ca biir génn toog ci kaw, ki nekk teg ci sa kanam ndabul leer. Mu gis koo xam ni dara nekkul ci kanamam, mu laaj ko lan moo ko waral. Mu ni ko: ñii ngay gis seeni doom ak seeni xarit ñoo leen di ñaanal di leen saraxeel, leer gi ngay gis mooy li ñu leen di yónnee. Man am naa doom ju baax, waaye duma ñaanal, duma saraxeel, moo tax amuma genn leer, te am naa gàcca lool ci samay dëkkandoo. Nee na mu yeewu dem ca doomam nettali ko li mu gént. Mu ni ko: tuub naa ci sama kanam te dootuma ko def mukk. Bis booba la tàmbuli di ñaanal way juram ginnaaw julli gu nekk, di ko saraxeel. Ginnaaw lii Aboo Xulaamata géntaat lu mel ni la mu géntoon, gis kookee bàmmeelam leer lool, ba gën a leer jant bi, leer gu ëpp lool leeru ñamu nekkal. Mu naan: yow Aboo Xulaamata, yal na la Yàlla fay aw yiw ci sa wax jooju, mucc naa ci sawara ak gàcca gama amoon ci samay moroom. Lii ab dog la ci tudd musibam faatu ak muñ ko. Yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na képp ku am musiba mu ko dal, muy xotti ay yéreem wala muy dóor dënnam boppam, xëy na mi ngi mel ni ku jël ab xeej di xeex ak boroomam. Yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na Yàlla tabaraka wa taala ak i malaakaam ak nit ñépp rëbb nañu jigéen juy jooy ngir ak faatu ak mbooleem ña nekk ca wetam di ko diglu. Sayyiduna al-Husaynu radiallahu taala anhu bi mu faatoo, soxnaam nekk na fa bàmmeelam lu mat at. Ba muy dellu ak ñamu àndaloon lañu dégg ak kàddu ci wetu bàmmeel bi te gisuñu ko, mu naan: ndax am nañu lañu ñàkkoon? Am kaneen ko wax ci geneen wet ni: déedéet, dañoo naagu dellu. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na képp ku ñuulal ab bunt, xëy na da daan am booba, képp ku ñuulal ab bunt ngir musiba wala mu xotti ay yére wala mu wat bopp, dees na ko tabaxali ci kawar gu nekk ab néeg ci sawara, te mel na ni ku ànd ak ñu rey lu mat 70 yonente.
Te Yàlla tabaraka wa taala du ko nangul ay farataam ak i naafileem feeg loolee mu ñuulal ma nga ca buntam. Te Yàlla tabaraka wa taala dana xatal bàmmeelam, taral xisaabam. Malaakay asamaan yi ak suuf si ñépp danañu maasi di ko rëbb. Te sunu boroom dana ko bindal lu mat junni junni ñaawteef, te buy dekki day rafle. Képp ku xotti baati mbubbam ngir musiba, sunu boroom xotti diineem. Képp kuy pes ay lexam, sunu boroom xaraamal ci moom muy gis kanamam gu tedd ga ëllëg. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama bi Ibrahima doomam faatoo, da doon génne ay ranxooñ ci ay bëtam. Abdurrahman Ibnu Awf radiallahu taala anhu ni ko: yow yonente bi Yàlla bi, yaan tere jooy de. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ni ko: yëkkati kàddu laay tere ak xotti ay yére ak pes kanam, ndax loolu jëfiinu yéefar la ak saay-saay yi. Waaye lii moom yërmande la joo xam ni Yàlla tabaraka wa taala moo ko def ci xoli jaamam yi am yërmande. Sama xol moo jàq, samay bët di génne rangooñ, waaye lu dul luy gërëm loo Yàlla tabaraka wa taala. Abu Hanifata radiallahu taala anhu nee na yëkkati kàddu ngir ko faatu xaraam na, wala génne ay ranxooñ, waaye génne ay ranxooñ dara nekku ci, waaye muñ moo gën, ndax sunu boroom nee na day fay ñiy muñ te du leen xisaab. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na la xalim ak sunu boroom njëkk a bind ca lawhul mahfuz ca ndigalul Yàlla tabaraka wa taala mooy lii: man maay Yàlla, amul benn buur bu dul man. Mohammed samab jaam la, tey samab yonante, maa ko tànn ci samay mbindeef. Képp ku nangu samab atte, di muñ samay nattu, di sant samay xéewal, danaa ko bind muy siddiix, te dinaa ko dekkal mu ànd ak siddiix ya yawmal xiyaam. Ku dul wommatu ci samab atte, du muñ samay nattu, du sant samay xéewal, na génn ci ron sama asamaan te wut baneen buur bu dul man. Am na boroom xam-xam bu wax ni muñ ak nattu ak tudd Yàlla subhanahu wa taala ci musiba war na nit ku nekk, ndax boo tuddee Yàlla tabaraka wa taala ci waxtu woowu dana doon ak gërëm Yàlla tabaraka wa taala ak gërëm ab dogalam, doon itam luy toroxal seytaane. Sayyiduna Ali karamallahu wajhahu nee na muñ ñetti xaaj la: muñ ci jaamu Yàlla tabaraka wa taala, muñ mooy Yàlla tabaraka wa taala, muñ musiba. Képp ku muñ Yàlla tabaraka wa taala, sunu boroom dana ko jox bu ëllëgee 300 daraja. Daraja ju nekk moroom ma dana tol ni diggante asamaan ak suuf. Képp ku muñ ci jaamu Yàlla tabaraka wa taala, sunu boroom dana ko jox lu ñaarte lu njëkk la. Képp ku muñ ay nattu, sunu boroom dana ko jox 900 daraja. Daraja ju nekk ak moroomam dana tol ni diggante aras ak suuf si. Lii ab dog la ci génnuk ruux. Nee nañu ab jaam bu ak ruuwam tollee ci waaja génn, aw làmmiñam dootu mën a wax. Su ko defee lu man ñeent malaaka daadi agsi. Kii ni ko: assalaamu aleykum, man mii la Yàlla tabaraka wa taala dénkoon sa wërsëg, war naa suuf sépp, penku ak soowu, gisuma ci sa wërsëg lu tol ni benn tibb. Keneen ni ko: assalaamu aleykum, mii la Yàlla tabaraka wa taala dénkoon sag naan, wër naa suuf sépp, penku ak soowu, gisuma ci sam ndox lu tol ni ak toq. Keneen ni ko: assalaamu alayka, man mii la Yàlla tabaraka wa taala dénkoon say noyyi, wër naa suuf sépp, penku ak soowu, gisuma ci sag noyyi lu tol ni genn nokki. Keneen ni ko: assalaamu aleykum, man mii la Yàlla tabaraka wa taala dénkoon sab dig, war naa suuf sépp, penku ak soowu, gisuma ci sag dund lu tol ni wenn waxtu. Ñaari malaaka yu tedd yi bind jëf yi daadi agsi, kii nekk ci wetuk ndeyjooram, kii nekk ci wetuk càmmooyam. Malaaka mi nekk ci wetuk ndeyjooram ni ko: man mii la Yàlla tabaraka wa taala dénkoon say jëf yu yiw. Malaaka mi nekk ci wetuk càmmooyam ni ko: man mii la Yàlla tabaraka wa taala dénkoon say ñaawteef.
Malaakam yiw wi daa di génne kayit wu weex tàll di ko wan naan ko xoolal, muy xool di bég. Malaakam ñaawteef yi génne kayit wu ñuul kukk di ko wan ay ñaawteefam naan ko xoolal, muy xool aw ñaqam di siit. Muy xool ci wetu ndeyjoor ak càmmooñ ngir ragal li ñu bind ci aw kayitam. Ñu door a dem ñoom ñaar. Am meneen malaaka mu daldi dugg te mooy malakul mawti. Nee nañu malakul mawti bu dikkee ngir rocci ak ruu ci jaam bi tawat, malaaka yërma yi dañuy nekk ci wetu ndeyjooram, malaaka yi mbugal yi nekk ci wetu càmmooyam. Am na ñoo xam ni dañuy xëcc bu baax seenug ruu, am na ñoo xam ni dañuy rucci seenug ruu ndànk, am na ñu leen di gën a am ak ndànkal. Su ko defee ruu gi bu dikkee ba agsi ci baat bi, malakul mawti téye ko. Bu fekkee daa bokk ci ñi texe, dañ koy woo ci malaaka yërmande yi. Bu bokkee ci ñooñ texee di, dañu koy woo ci malaaka yi mbugal yi. Ñu daal di yóbbu ak ruuxam ba fa borom mbindeef yi. Bu fekkee daa bokk ci ñuñ texe, sunu boroom tabaaraka wa taala danaa delloo leen ko ca këram ba mu gis ay aw yaramam. Su ko defee malaaka yi wàccaat andi ruugi teg ko ci digg këram, muy gis ñiy jàq ak ñi dul jàq ngir moom, waaye du mën a wax. Bu lii jàllee ñiy nettali nañu ak wuute ndax ruu gi day dellu wala déet. Am nañu wax ni ruu gi day dellu ca yaram wa ca biir bàmmeelam, mu mel na mu meloon ci àdduna, ñu door koo laaj. Am nañu wax ni ruu gi rekk lañuy laaj, waaye deesul laaj yaram wi. Am nañu wax ni ruu gi day dugg ci biir yaram wi ba ci dënn bi. Am nañu wax ni ruu gi day nekk ci diggante càngaay li ak yaram wi. Loolu mooy li ashari yu wax ci sajaratul yaqin. Am na ku wax ni képp ku bëgg a mucc ci mbëggalum bàmmeel nay taqoog ñeent tey moytu ñeent. Ñeent yi muy taqool ñooy julli juróom ak sàkk sarax ak jàng alquran ak sàbbaal Yàlla tabaraka wa taala lu bari, ndax yii dañuy leeral ab bàmmeel. Ñeent yi muy moytu ñooy fen ak wor ak rambaaj, taqal am ngaanuwaay ci aw yaramam. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallama nee na ñàkk a setlu ci am ngaanuwaay dana waral mbugalum bàmmeel. Lii ay njariñ la yuy musle ci taxawaayu ëllëg. Atamimi yu wax na ci kitaabu Noorayni ni di jàng suratul Majiidi dana musle ci sukkaraati dee. Bokk na ci liy musle mbugalum bàmmeel di bëril sàbbaal Yàlla tabaraka wa taala ak jàng Alxuraan ci am njàpp ak saraxe ak julli juróomi. Yii dañuy leeral bàmmeel di ko yaatal ba fa bët yem. Nee nañu boo tibbee ci suufus bàmmeel ci sab loxo, jàng ca ina ansalnaahu juróomi ñaari yoon, sotti ko ca, kenn du mbugal borom bàmmeel ba. Bokk na ci liy waral mbugalum bàmmeel ñàkk a setlu ci am ngaanuwaay ak di fen ak a wor ak a rambaaj. Képp ku bàyyi yii, sa bàmmeel ab dër lay doon ci dëri àjjana. Te sa bàmmeel du la tànc, dalay tàpp ni way juram di tàppe doomam. Bokk na ci liy dimbulee ci tontu ñaari malaaka yi di jàng sóoratul mulki ci gépp guddi. Bokk na ci liy musle ci aw ñaq bu ëllëgee di farala tooga xam-xam yi, di leen liggéeyal, di leen sopp, tey dundal jàkka yi, tey gasteen yi. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na bu ëllëgee da nga gis koo xam ni am ñaqam dana ñëw ba ci ay noppam. Ñu ni ko yow yonente bi Yàlla bi, lan moo cay musle? Mu ni dee leen boof ci boroom xam-xam yi, xëy na di leen laaj ak di sàkku seen barke. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na jigéen ju xool boroom këram xoolub sopp du ñaq bu ëllëgee. Ku nekk ci kerug saraxam lay taxaw. Képp ku woddu ku amul yére, sunu boroom dana ko woddu yére sooy yu rafet. Ku jox aw ñam ku xiif, bu ëllëgee sunu boroom dana ko jox ca meññiti àjjana. Képp ku may ndox ku mar, bu ëllëgee sunu boroom dana ko màndal ca kawsar ak raxiqul maxtum. Ku mënul yi ba tey julli mën na leen a wecc.
Képp kuy jàng sóoratu Takwir bu ëllëgee téereb jëfam du ko gàcceel. Képp kuy jàng sóoratul Inshiqaax bu ëllëgee téereb jëfam du ko dikkee ci ginnaawam. Képp ku ragal Yàlla tabaraka wa taala te mooy bañ a laal li muy tere, du jàpp téere mukk ci loxob càmmooyam. Képp kuy jàng suratul Qaari'a sunu boroom diisal ay jëfam buñ leen di natt. Képp kuy jàng suratul Xaasiya sunu boroom dana jàppandil ci moom xisaab. Bokk na ci liy yombal jéggi siraat rafet njott ci Yàlla tabaraka wa taala ak bari looy julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, ak di def fooy toog di jublu xibla li feek nekkoo di dox aajo te mooy xayta, ak di wax ginnaaw julli farata gu nekk ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ilahan wahidan wa rabban shahidan wa nahu muslimun ñeenti yoon. Lii ku koy saxal siraat ñeenti xasab lay doon ci yow. Bokk na ci liy musle ci guddaayu taxawaay ba nekk jullit bu wér fii ci àdduna tey topp ndigal yi di bàyyi tere yi ngir jëmmi Yàlla tabaraka wa taala tey tuub. Lii ku koy def taxawaay ba wenn waxtu lay doon ci yow. Bokk na ci liy musle ci aw mar ca taxawaay ba di bari looy julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Bokk na ci liy musle ci sawara taqoo julli juróom ci mbooloo ak mboytu mbooleem yu xaraam yi tey jooy ngir ragal Yàlla tabaraka wa taala ak di sàkk sarax. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na dee leen moytu sawara doonte ci daggiitu tàndarma la. Nee na dee leen moytu sawara doonte ci giitu tàndarma la, xañ na di ko saraxe. Naka noonu di def boo sëlmalee suba ak timis di wax lii allahumma ajirna minan naar juróom ñaari yoon. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku wax lii ci tawat bu ca faatoo sawara du ko laal. La ilaha illallahu allahu akbar la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu la ilaha illallahu lahul mulku wa lahul hamdu la ilaha illallahu la hawla wala quwwata illa billah. Képp ko wax la ilaha illallahu lu mat 70,000 dana doon ak njot ci moom ba du tàbbi sawara li feeg bokkul ci ñooñ laaraaf, te mooy mu mel ni ku doon doonu njaalo ba noppi gëm Yàlla tabaraka wa taala, wala ku doon xare ci lu dul ndigalul ñaari way juram, wala mu xam te jëfewul. Yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam nee na képp ku jàng xul huwallahu ci tawat jamu faatoo deesu ko fitnaal ci bàmmeelam, deesu ko tànc ci bàmmeel. Malaaka yi alayhim salaamu ñoo ko yennu ci seeni laaf bu ëllëgee ba mu jéggi siraat tàbbi àjjana. Képp ku bëgg a mucc ci rekkiku ngëm boo dee faatu da ngay julli ñaari rakka diggante timis ak gee. Rakka bu ci nekk nga jàng ci fatiha benn yoon ak ina ansalnaahu benn yoon ak suratul ixlaas yi juróom ñaari yoon ak fàllaxi ak naasi lu ci nekk benn yoon. Boo sëlmalee wax lii ñetti yoon. Allahumma inni astawda'uka diini fahfasu alayya fi hayati wa inda wafati wa ba'da mamati. Am na ñeent yoo xam ni ñooy waral rekku ku ngëm li ci ëpp ci ab jaam. Bàyyi sant Yàlla tabaraka wa taala ci lislaam, ak ñàkk ragal demuk sa lislaam, ak tooñ ñoñ lislaam, ak dog ñaari waajur.